Muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu ko yitteloon ci pénc mi, muy sëy yi. Sëy yi bu jagee, mën nañu wax ne lépp dina jag. Boo demee, li ñuy jooy ci administration bi, bu sëy yi baaxee kenn dootu ko jooy. Li ñuy jooy ci mbedd mi, bu sëy yi baaxee kenn dootu ko jooy. Ah, ñu toll jamono boo xam ne takk yi bëri na lool, da ngay dégg saa su nekk ñu ngi maye diw, wala ngay seen ay cérémonie réception, waaye toujours rek du yàgg dara nga dégg ne tas na. Lan moo indi jafe-jafe moom?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Ñun dañu ay jullit yoo xam ne ñi ñuy formé ka yar, ñoom bokkuñ ci diini ji. Nga ñëw ko xam ne kii jullit la, waaye këram nag, est-ce que kër gu jullite la?
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Këram madame moo fa nekk, monsieur ak yeneen yoo xam ne boo ñëw ci kër gi rek da nga xam ne kër gii, kër gi borom jullit la, mais kër gi jullitewul.
Jullitewul. Lu am solo.
Su fekkee borom jullit la te kër gi jullitewul, day am benn télescopage buy am diggante sëriñ bi wala boog borom kër gi ak borom kër bu jigéen bi. Ndax comme day dem jàkka ja, war na tudd sëriñ. Kii war na ci kër gi war a tudd soxna. Ñu far changel kee ne ko monsieur, changel kii ne ko madame. Bu xale juddoo tudd bébé, naan papa ak mama. Léegi maanaam kër gi kon su boobaa ni ñu koy gérer mooy ni Occident di gérer këram.
Dëgg la.
Léegi nag su boobaa, comme ñun ay jullit lañ, di gérer kër ga ne coow du ci jóg.
Dëgg la.
Waaw, maanaam dañuy def am contradiction suñu bopp. Lii lañ bëgg, waaye duñ ko doxal. Lii lañ ñuy doxal, waaye bëgguñu ko.
Dëgg la.
Kon su boobaa li ngay jàmbat ni moo ci am, waaye fekkoon kër gi soxnaa ko séq ak sëriñ, jàmm rek ngay dégg.
Dëgg la.
Doom ji ñëwit dana fekk papaam nekk sëriñ, yaayam nekk soxna. Moom bu ñëw ci seen diggante rek lay nekk. Ndax innal muslimina wal muslimaat ci tege.
Wallaahi.
Wal mu'minina wal mu'minaat ci tege ba ay jeex. Kon loolu li koy dindi rek mooy ñu delluwaat ginnaaw, jàng mbirum kër, nun koy doxale, ñu jéem koo doxale noona. Su boobaa sunu kër yi dootoo fi dégg ñol ñol jeeg, jàppal ak bàyyil ak sëy ba tas na. Ndax fi ne boo demee tribunal, da nga yéemu ci sa borom.
Wallaahi.
Kenn ku ne yaa ngay taxaw naan may ma sama baat.
Wallaahi.
Damaa bëgg génn ci sëy bi.
Gis nga.
Te ba nga ciy dugg kat dañ ne la bëgg nga, nga ne waaw.
Wallaahi.
Kon y a quelque chose.
Waaw, am na lu xew.
Yàlla noonu Yàlla dimbali.
Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah, barakallahu. Ba tey dañuy des ci mbirum sëy yi nga xam ne soxna yi léegi ak fi jamono toll, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu bu ñu demee ba bokk na ci màndarga saa yi mooy jigéen ñi ñooy ëpp góor ñi, waaye mu mel ni yi dañu yegsi ci loolu. Waaye ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquran li mu ñu jàngal mooy góor may nañ ko mu takk ba ñeenti soxna. Waaye tey ñu gis ne penc mi wàllu kujje daf fi indi jafe-jafe bu rëy, ba lu ne da nga ko ciy dégg, xëpp na ko ndox, sotti na ko asib, nangam ak nangam, ndax soxna yi ñoom dañu jàpp ne seen borom kër moomeel la, ba buñ leen waxee wàllu kujje rek ñu yaakaar ne tey la àdduna di tukki. Lan nga ñu mën a jàngatal ci loolu?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Xam nga jullit ba mu tollee ci di denc soxna, comme li ma wax léegi ci question bi weesu, alxuraan daf na kon fankihu daf caa teg maa taaba lakum. Fankihu daf caa teg maa taaba lakum. Takk leen ki dëppoog yéen, takk leen ki tolloog yéen, takk leen ki niveau teeg yéen, takk leen ta sori na lu baree bari la. Maa taaba lakum. Gis nga kii takk maa taaba lakum mi ne nisaay masna du am problème, sulaasa du am problème, rubaa du am problème.
Dëgg la, macha Allah.
Waaye ki nekk fële dem takk fee day am problème. Am déet?
Dëgg la.
Boo demee tey nu suñ réew mi ni mu doon doxee, bi tubaab bi seegul penc mi, modernisé ko melagul nii, ñu day takk ñetti jabar, ñoom ñëpp na ci gën kër, mbaa ñeenti jabar, ñeenti yëpp na ci gën kër.
Dëgg la.
Bu kii fegele jox kii, bu kii fegele jox kii, bu añ jotee ñoo añ ndoo, bu reer jotee ñoo reer ndoo. Léegi loolu jigéen ñi jàpp nañ ne comme Occident li ñu xam mooy monsieur et Madame et deux gosses.
Dëgg la de.
Monsieur, madame et deux gosses.
Wallaay.
Fi ne daanaka dematoo ci famille boo xam ne da nga ñëw, waa ji ne ñii samay doom lañ. Dee di wax kii sama doom la rek lay wax.
Wallahi, dëgg la.
Moo waral nit ki bu takkee jabar léegi, bu takkee ñaareel, xam nga lu jigéen ñi wax? Diw takkal nañ ko wujju.
Waaw, mu mel ni moom lañ ko takkal.
Déclaration guerre la.
Dëgg la, mu mel ni moom lañ ko takkal.
Waaw, dañ naan nogay takkal nañ ko wujj. Waaw, yow, est-ce que jëkkëru nogay daa takkal nogay wujj wala daa takk ko ñaareel?
Waaw kay, moom moo takk soxna.
Guerre bi tàmbali nag. Keroog moo boobu mooy déclarer guerre bi. Comme takkal nañ ko wujju, problème moom mooy nu muy def ba tas wujj bi.
Dëgg la.
Nuy jël mu ne nuy jiw ma, kaay nuyu si ko, mu ne ñëw ma.
Dëgg la.
Boo négocié woon ba ñuy nuyoo ji sax, ku ci nekk da ngay indi ku la xulool.
Dëgg la de, dëgg la.
Mu làng ak yow nga ñëw nuyoo. Moom mooy jël nuyoo bi.
Dëgg la.
Wax ay baat, sànni ko baat yu garaaw. Moom tam ko koy fayul nuyoo, fayul ko nuyoo, moom tam wax baat yu garaaw.
Wallaay.
Guerre bi tàmbali.
Guerre bi tàmbali.
Donc fa mu tàmbalee mooy maataaba lakum lañ defut.
Dëgg la.
Kon góor mën naa takk ba ñaar, ba ñett, ba ñeent, waaye na muy takk na tàmbale ci maataaba lakum. Maataaba lakum ci wàllu économie. Maataaba lakum ci wàllu social. Maataaba lakum ci wàllu taar peut-être. Maataaba lakum ci wàllu doxuk bokk. Maataaba lakum. Su boobaa maataaba lakum, boo amee ñaar amuloo problème, ñett amul problème, ñeent amul problème.
Macha Allah.
Waaye bu maataaba lakum amut, coow ak ñol ñol rek ma am ci penc bi.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf ci sa laaj ba am solo.
Macha Allah, jërëjëf yaa oustaz. Kon mel na ni dañoo déggul laaya ji, moo tax jafe-jafe yi yëpp am. Kon lii yëpp li ñu ko jural rek mooy ñàkk jëfandikoo alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ la déggee, macha Allah.